Jëm saa yu la jëmbaati.
Daaru Salaam.
Loolo waral mu am Xaadim Daaru Salaam. Yal nañu Yàlla féewaleeg seytaane.
Ndeysaan.
Amiin waay.
Boole ñoog Cheikh Anta.
Aca, kooku mooy Ndiogou, moom la ñuy dalal tey dans ce studio. Ñu ngi koy annoncé depuis démb ba léegi, yéen a ngi koy gis ci suñu réseau yi. Mu defal ñu mbégte bu yaatu tey, nangu invitation bi, ñëw fekk suñu ci rajo Futur Média. Fi nag këram la, comme j'ai l'habitude de le dire. Ñëw nga sa kër tey ci suba si, Ndiogou. Et puis di la ziar bu baax te di la dalal, di la bàyyi nga nuyu auditeurs yi.
Waaw, jërëjëfati Serigne Touba, jaaraama maam Cheikh Ibra Fall, est-ce que sëñ Afiya Mbacke Falilou.
Jërëjëf.
Ñi ngi ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi te wër.
Jërëjëf.
Di ñaanal sëñ Amdi Khady Fall, xalif général des Baye Fall, yàlla na fi yàgg te wër.
Jërëjëf.
Ñaanal sëñ Abo, xalifa sëñ Fallou, ndax ñun waa kër sëñ Fallou lañ.
Ndeysaan.
Mu yàgg fii.
Ndeysaan.
Ñaanal sëñ Baara Afiya mu yàgg fii.
Ndeysaan.
Sëñ Abdou Samad moo di faati xare, sama baay ak sama jëwriñ seen naalin Guèye, di la ziar kal, di ziar ñëpp.
Ndeysaan.
Di balaa dara di jaale waa kër gi.
Ndeysaan.
Sunu maam Baay Eliman Ndour.
Ndeysaan.
Di ko jaale tonton Youssou. Jël njaal bi yëpp teg ko ci loxo Laay Jóob mii toog.
Ndeysaan.
Ndax moom it moo ñàkk.
Moo ñàkk, dëgg la.
Mu séddaleel ñu ko famille bi yëpp.
Ndeysaan.
Di la nuyu Kals, mon frère.
Di la fay bu baax.
Di nuyu Issa.
Di la Ndeysaan.
sama rakk ji. Nuyu Boukounta, sama ménager.
Ndeysaan.
Ndax moom it jàmbaar la.
Jàmbaar la.
Di balaa dara nag di ndokkeel jigéen ñi tey.
Ndeysaan.
Man dama jàpp ne 8 mars rek. Déedéet. Pour man jigéen ñi chaque jour da leen war a ndokkeel, ndax chaque jour jigéen a ngi ñàkk bakkanam ngir andi doomu aadama ci kaw suuf.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Chaque jour nit a ngi, jigéen a ngi joxe dund ba pare jëlee ci tawat.
Wallaay.
Chaque jour jigéen ñi boo xëyee fajar gis leen ñuy liggéey, xam nga ne ñoom ñooy développer réew. Chaque jour nga gis jigéen boo xam ne mooy dem di jaay alalam ngir mën a dundal ay nit. Chaque jour, chaque jour bu ñuy lim seeni njàmbaar xajul ci 8 mars.
Wallaay duñ fi jógee. Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Kon képp kuy jigéen foo mënti ne, yàlla na la Yàlla suturaal.
Amiin.
Jàppale la.
Amiin.
Boole la ak ay borom yi yërmande. Boole la ak ñu la mën a accepter. Ma jàll nag ba ci jigéen ñi ne ci prison yi. Ñoom it di leen ñaanal Yàlla génnee leen fa ñu ne. Ma profité nuyu sama jigéen mami, ma nga ne ca prison bu Ndar di fa chef.
Ndeysaan.
Waaye di sama xarit mami, chef Kébé.
Ndeysaan.
Maa ngi koy bégee bu baax a baax ak waa Ndar, mi ngi prison bu Ndar. Nekk fa bokk ñi nga xam ne ñooy pénitentiaires yi. Mais am yërmande ci gars yi.
Ndeysaan.
Du ma lim sama gars yi fa nekk ci biir, waaye moom maa ngi koy bégee, moom bokk na ci ñi leen di jàppale.
Macha Allah.
Kon daal tey daal jigéen ñi rek.
Waaw, jigéen ñi. Ndiogou, dañu am mbégte bu yaatu ci li nga nangu ndey nangu ñëw wuy si ñu tey ci suba si. Bi may tàmbali samay propos ginnaaw bi nga nuyoo, maa ngi wax ni bokk nga tey ñi nga xam ne bu ñuy lim ñii di def la même chose que li ngay def, maanaam chant religieux bi ngay def tey, da nga ci apporter sa touche. Ba noppi li ñuy wax révolution nga def ko ci. Maanaam fexe ba tey képp ku koy def ñu naw la, jàpp ni métier la boo xamante ni mën nañ ko exporter au niveau international. En termes de production, bu ñu xoolee li nga def ci production mu bëri lool. Li ngay dugg studio, li ngay financer ci ay vidéo, li ngay gëdd bi ngay jox sa spectacle. Nekk loo xam ne sénégalais yëpp ci teg bët. D'ailleurs sax sur ce ci laa bëgg a dalal sama rakk jooju di Issa pour mu ñëwal ma un peu ci parcours bu exceptionnel bi balaa ñuy dugg ci waxtaan bi. Issa, na nga def?
Voilà, DJ Kalzo, maa ngi lay nuyuwaat bu baax, di dalal Ndiogou.
Waaw.
Di wax ni plaisir bu mag a mag la ñu am tey. Voilà, Ndiogou Afia, waaw.
Mooy lépp.
Waaw.
Waaw, Afia rek.
Afia rek. Donc di am plaisir bu mag dalal ko, comme ni ñu ko waxee woon sànq, je pense que ñu ngi ko doon annoncé. Bu ñu waxee Ndiogou Afia aussi, am na parcours bu rëy rëy rëy, parce que tey Ndiogou Afia révolutionné lu bëri ci côté Zikar. Boo xoolee ki njëkk a dem Sorano, yóbbu fa Zikar, première année bi mi ngi ko def entrée 2000, deuxième année bi mu def ko entrée 5000, en 2018 mu dem Grand Théâtre. Donc je pense que ni loolu yëpp ay parcours la yoo xamante ne parcours bu exceptionnel. Donc ci ay parcours am ba tey dafa am nag ci côté boo xamante ne biographie la ak disco.
Discographie.
Discographie. Donc su ma duggee ci biographie, Ndiogou Afia xale la boo xamante, nekkoon na xale boo xamante ne ci enfance am xawoon na métti, xawoon na jafe lool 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 ci moom, parce que papaam policier la woon. Mi ngi ko doon wax ci benn interview boo xamante ne suñu jigéen Maam Kumba moo ko invité woon. Donc mère Mia May mooy yaayam. Ku ne xam ne ni cofeel bi mu am ci moom. Donc début bi difficile woon na. Ba mu duggee si zikar nag, peut-être la ko Yàlla ubbil ay porte ba nii di may wax yow. Son yi nga xamante ne jot na ko def yëpp, bu génn dàq sa morom. Moom la ñu gis seul zikarkat boo xamante ne ay son day def ay millions de vues sur YouTube.
Effectivement, YouTube.
Tey mën nañ cee wax Bamba Fadaan, actuellement mi ngi si 4,5 millions de vues. Bamba bëri doole, 3,1 millions de vues. Titre Baye Karim bi, 9 millions de vues.
Waaw.
9 millions de vues.
Battre ay record.
Voilà, battre ay record ci côté zikar. Bëriwul ay zikarkat yoo xamante ne
Et puis mi ngi ci plateforme de téléchargement yu bare bare bare.
plateforme digitale yu bare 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 mi ngi ci biir.
Il est partout. Macha Allah.
Donc je pense que mooy li ñuy wax léegi-léegi ci révolution. Moom mooy aussi première zikarkat bu ñu gis mu def live performance.
Ah oui, gis naa loolu le concept.
Def live performance.
Ah, boobooy Kër Afia.
Waaw, Kër Afia. Concept la boo xamante ne donc les Sénégalais apprécié nañ ko, admiré nañ ko, te bi mu génnee aussi teg ko ci marché bi, gars yi jël nañ ko def ko seen ay mbir bopp. Ba d'ailleurs bëri na si ay affaires yoo xamante ne mi ngi ci biir ay album aussi. Il a osé faire des albums. Am na si boo xamante ne bi mu mujjee génn de six titres, Zikrullah, Serigne Saliou Fall, Mame Mor Diarra, Cheikh Issa Diène, Cheikh Massamba, Daaru Salaam bi nga tegoon léegi léegi. Donc mu nekk loo xamante ne ci parcours, ci biographie riche na trop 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 trop. Bu ñu xoolee aussi, am na beneen album boo xamante ne Serigne Touba rek la ko dippee. Donc mu am sept titres: Bamba yaa ñuy moom, Sam Fall, Bëgg Fàllu, Bàyyi Góor, Baara Afia, Allah, sant Cheikh Ibra. Donc mu bëri ay vues lool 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 sur YouTube. Donc lu ñuy gën di xuus si waxtaan bi, ñu détaillé ko benn par benn.
Ñu gën a dugg ci Ci discographie.
Voilà, daal di koy njar.
Alors ban commentaire ngay def ci?
Waaw, ni mu ko waxee noonu la demee. Issa moom jàmbaar la. Macha Allah, moo tax ñu am mbégte toog ak moom, ndax bokk na ci, macha Allah, ñi nga xam ne espoir lañ ci domaine bi. Voilà, bon, album yi, comme ni mu ko waxee noonoo am. Bu mujj bi nag mooy Daaru Salaam.
Daaru Salaam.
Maa ngi ko génnee ci màggal gi passé. Mais mu nekk album boo xam ne dafa spécial ci man, ndax album la boo xam ne sama album la woon, ndax Mamor Diarra lañ ci way, magu sëñ Touba. Ñu bari ci ñun xamuñ woon Mamor Diarra. Maam Cheikh Anta rakku sëñ Touba, sëñ Massamba rakku sëñ Touba, ak Cheikh Issa Dieng, borom Dieng ak la gën, ah, sëñ Massamba, sëñ Saliou Fall.
Cheikh Issa.
Album la boo xam ne daal sama albumu bopp la, ndax Voilà, looloo tax mu neex ma, ndax boo xoolee man bi may gëstu album bi laa découvrir lu bari.
Bëri gëstu, bëri ay recherche. Lu bëri, effectivement.
Ci laa xam ne maam Waaw, ci laa xam ne Mamor Diarra magu sëñ Touba, ndeke Seydina Mouhamed lañ ko tuddee.
Gën a xuus si sëñ bi. Ndeysaan.
Loolu dañ ko koy woowee Mamor Diarra. Ci laa xam ne sëñ Sambay bi waxtaan, trondoo Mamor Diarra la. Exemple, sëñ Massamba. Ci laa xam ne ñii dañ ne 1881, ñii ne 1882 la juddoo, mi ngi juddoo Patar. Ah, ci album bi laa xamee ne maam Cheikh Anta ndeke moo njëkk a jébbalu sax ay grand frère am.
Album bi daal ay gëstu la.
Waaw.
Ay recherche la.
Album Daaru Salaam.
Alors léegi dama bëgg a ñëw tuuti ci Ndiogou. Au moment où bi ngay am la passion de faire li ngay def nii, nga jàpp ni lii dafa am foo ko war a jëlee te am foo ko war a yóbbu. Ma jàpp ni sax xëy na li des moo ëpp foofu, ndax yaa ngi ci yoon bi.
Foofu tàmbaleeguñ.
Yàlla nga yegg. Début bi, vision bi nga amoon ci li ngay def nii, lan la woon? Est-ce que yaa ngi ci yoon bi nga jàppoon ni fa nga war a nekk?
Waaw, macha Allah, boo xoolee tey Grand Lay Diop mii mun na ci seede, parce que moom depuis le début il est là.
Nee na deret la.
Deret bi la. Moom dama ko doon yee fajar ak guddi, di ko fatt, di ko fëgg, muy jóg di ànd ak man di ci jàpp.
Ndeysaan.
Vraiment, waa affaire bi moom bëggal.
Fan la lépp tàmbalee? Medina?
Waaw, dina.
La lépp tàmbalee.
Ndax ñun dañoo fekk déjà, dañoo fekk way suñu famille. Ousseynou Mbaye suñu ndijaay moo daan def zikar comme nii. Youssou Ndour suñu ndijaay di def musique. Kii fekk nañ ko suñu famille, suñu maam Mari Sène. Macha Allah.
Ngeen màgg ak moom.
Am waaw, maam Pape Sambay, ñoom ñëpp neexoon baat. Sunu maam Malick nekkoon waykatu xaadir. Mais maanaam affaire bi yëpp bëgg la. May profité nag wax message boobu ci samay moroom ak samay moroomu mag ak samay moroomu rek. Affaire bi amour la. Lu la ciy dab mu dab la. Maanaam du dama toogoon rek daal di ne nañ jëlee fii dem fële, déedéet, dama bëgg. Te boo bëggee dara, boo koy sang, di ko rafetal, di ko taaral, di ko diw, di ko xool, Doo ko tey, bëgg bi mooy tax. Léegi mooy dem ba moom it mu bëgg la. Bu la bëggee ànd ak yow ngeen dem, mais affaire bi bëgg la. Dama bëgg sëñ Touba. Man du dama bëgg way, sëñ Touba laa bëgg.
Ndeysaan.
Waaw, way ñëw fekk ma si.
Ndeysaan.
Waaw, bëgg bi ma ko bëgg nag moo tax ma dem ci di ko doxal. Léegi bëgg boobu nag moo lay wan comme bëgg rek naturellement. Bëgg.
Waaw, passion rek.
Waaw, passion.
Waaw, am passion ci dara.
maanaam Comme sa jabar nu mu lay bëggee rek. Nga xam ne avant ngay wàcc muy xalaat, ah, bu tegee café gi ba ci yàgg, ñam ndax saf na suukar, ndax mu dolli, ndax mu def nii, ba da ngay Bëgg bi mooy tax affaire bi di doy waar.
di mottali. Mais xam nga Bëgg bu jiitoo, professionnalisme dafay ñëw.
Waaw, bëgg bi la rek. Mooy bëgg bi.
Structuré wu dafay ñëw. Fan la affaire bi commencé structuré wu? Parce que léegi bi ngay présenté, yaa ngi may wax sa manager mi ngi toog. Je sais que ni am nga bande bu nekk sa ginnaaw. Tey bu ñu la woowoon léegi ci salle bu gën a mag Sénégal, on sait que da ngay joxe spectacle.
Waaw.
Mais loolu yëpp lan moo ko def?
Waaw, loolu moom zaahir la ak baatin. Baatin bi mooy sëriñ bi. Zaahir bi, comme que da nga wax ménager.
Waaw.
Wax nga dëgg, ñoom la. Ndax boo xoolee démb ñi ngi am programme yu mag Medina, maa ñi ngi tëdd bi ñuy julli suba teel gi.
Ndeysaan.
Moom sama ménager, Yàlla xam na ne dama yeewu woowuma ko.
Waaw.
Rek ne départ ne moom daa sonn, te comme que tey damay dem Mbuur, bàyyil ma dawal ko yërmande.
Ndeysaan.
Ma départ tuuti rek mu woo ma ne ma foo toll, maa ngi di buntu RFM.
Ndeysaan.
Kon ñoom ñoom ñooy affaire bi.
Waaw, yëg, waaw, xam nañ Effectivement.
Kon may profité sant sama staff yëpp, staff bi yëpp ak groupe bi. Ñoom ñoo lay jox moyens yi ngir nga mën a liggéey. Ndax ménager bi mooy récolter, mooy def ay système récolter xaalis bi, mën la fayal studio, mën la gunge ci lu baree bari bari financièrement. Staff bi aussi ñoo lay mën a teg, dajale seen ay idée, wax la fi ngay jaar, ni nga koy defee, Monter spectacle, monter idée, surtout idée, parce que dafa am loo xam ne moo ëpp doole sax spectacle, muy image.
Monter ay spectacle, monter ay idées. Effectivement.
Te ñoom ñoo lay wax jaaral nii, defeel nii, waxeel nii, ba image bi mën a baax, ba boo wootee nit ñi mën a ñëw. Parce que tey nit ki ñëpp mën nañ la bëgg, mais boo amul lu ne sa ginnaaw di la coacher, mun ngaa wax wala nga def loo xam ne kenn du la bëgg ñëwal.
Effectivement.
Kon li tax nit ñi di am bëgg-bëggu ñëw, staff bi la, ci côté liggéey ak côté di la guider, defal nii, defal ne. Kon à travers sama ménager bi toog Boukounta, maa ngi sant samay staff yëpp, di leen bëgg.
Am nga tamit lu jafe, Issa, balaa may ñëw. Mooy heure boo tuddee Ndiogou Afia rek ñu ne ndaanaan la. Tudd yar bi, tudd personnalité bi, tudd style bi. Man dama jàpp ni sénégalais yëpp la bëgg, macha Allah. Parce que à chaque fois fu ma tudd, fu ma romb, bu ma la tuddee, même chose laay dégg.
Maa leen raw. Maa leen raw.
Barki démb rek bi ma commencé annoncé émission bi, la même chose laay dégg. Cofeel boobu sénégalais yi am sa diggante ak ñoom, nan nga koy dundee?
Waaw, da nga tudd ndaanaan. Te boo xoolee Sénégal, jeunesse bi, Yàlla da leen mooñaaleeg ndaanaan ci domaine yëpp. Tey boo rombee boo yi def menuiserie, da ngay yuuxu. Ñi ne ci rajo yi, boo leen dégloo da ngay yuuxu. Ñi ne ci football bi noonu, ñi ne ci làmb ji, ñi ne ci mécanique.
Talent.
Talent, ndaanaan. Jeunesse Sénégal ci domaine bu mu nekk rek, Yàlla def na ci sutura.
Dafa bëri talent.
Suñu domaine, Yàlla defal ñu ci sutura. Tey bari na boo yoo xam ne boo leen découvrir woon, xam ne ay suppa ndaanaan lañ. Nga jóge foofu tudd yar. Sama benn way bu ma way sëñ Afiya, maa ngi ciy wax ne ku yaruwul matu la xam, ku yaruwul matu la am, matul xam sax turam.
Ndeysaan.
Ndax yar la ñuy rawee. Man yàgg naa gis ay grand yoo xam ne su ma xewlee dañuy ànd ak seen jabar ak seen doom ñëw.
Ndeysaan.
Te boo waxee dañ naan booy, ñun vraiment li ngay def du sax loo xam ne bàyyi woon nañ ko xel trop, mais sa yaru moo tax Boo wootee leneen sax ñu topp la.
kese ñuy ñëw. Wallaahi Dañuy ñëw.
Kon may profité di wax ne ku yaruwul amul dara. Yar rek lañ fiy rawee nit. Nga ñëwaat, su ma juumul, ndaanaan nga wax ak yar ak lan?
Bu foo génn ñëpp bëgg la.
Waaw, bëgg cofeel bi. Cofeel bi moom, sëñ Afiya mu sëñ Fàllu moo waxoon ne ma: "Alaaji, dinaa la def ci xolu nit ñi te dootoo ci génn."
Waaw. Ndeysaan.
Kon maa ngi koy sant di ko gërëm, di sant tamit askan bi ak le monde entier, ndax Ndiogou Afia ñëpp koy bëggee. Barki démb bi may tëgg Sorano, ban date la woon? Le 15 wala dimanche 15 décembre, dimanche.
Waaw.
Maa ngi ci profité di baalu ñëpp ak ndax dañu dem ba spectacle bi naroon nañ ko éliminer.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ndax lu war a jël 1300 personnes, ay 3000, 4000 personnes ñëw.
Ba waaw. Ndeysaan.
Doo xam noo koy gérer.
Wallaay dëgg la.
Ñu bari nekk ci biti yi ak yooyu. Te loolu du suñu ñàmbaar, du suñu mën, du dara.
Wallaay Yàlla.
Nit ñi ñoo baax di ñu accompagner.
Ak nit ñi, dëgg la. Ndeysaan. Mais sa liggéey la.
Kon maa ngi sant askan wi.
Li nga wax noonu may naa la ci lii.
Ba mu amee 10 at la bind Matlabu Chifa.
Kooku Baara Afiya la.
Jébbal ko baayam Cheikh Afe Mbàkke Fàllilu daan ma jaati yow.
Aja, fàttaliwaat ni ki ñu dalal mooy Ndiogou Afia. Tey moom moo ñu jox mbégte bi ci suba si ànd ak ñun ci rajo Futurs Médias. Issa, question pour Ndiogou Afia.
Déjà dañ koy bàyyi mu may la benn histoire, parce que bul fàtte ni Ndiogou, il était un élève brillant, DJ Kalz.
Ah ouais.
Donc Ba muy def troisième, am na benn histoire bu drôle boo xamante ne peut-être bu la ko waxee dina la xaw a surpris, BFEM bi.
Jàngkat la woon.
Boy Issa.
Issa dala topp de. Issa dala topp.
DJ Kalz.
Tooñ rek la nekkee ci dëkk bi, boy bi.
DJ Kalz, Ndiogou.
Ñi ma amal problème ñoo bari, boy bi.
Mais xam nga nag booy maintenant loolu mënu cee ñàkk.
Boy Maintenant la.
Waaw, loolu mënu cee ñàkk.
Waaw, loolu moom sama ay ndeysaan yi may faral di maam xelu xale. Mooy bi ñuy def BFEM. Ñëpp dem di def BFEM, ñun ñu dem géej, ah, dem taxawaalu ji, ah, ànd ak suñu xarit yi ak suñu gel yi ñu nekkoon ci école bi. Dem defuñu BFEM ba jour bi ñuy génnee résultat yi, ma ànd ak sama benn dijaay Adja Mbaye, maa ngi koy nuyu sax.
Ndeysaan.
Sama maam xëpp ma saafara yi dul jeex yi ñu ko jox ne day tax nga am, te defuma sax. Ma dem, waxuma sama tur de, waaye est-ce que sama tur ak ci fooy ba sax may jooy jooylu, Adja naa ma di nga am déwén, ndeysaan. Mais nag may profité nag may profité di wax ne kuy jàng na nga jàng.
Waaw, ay souvenirs yu neex la, waaw,
Gis nga Kalz, buñ ko arrière woon, damay boole zikar ak étude.
Ndeysaan.
Zikar ak étude. Moo tax bokk na sax ci samay projet, zikar ak étude. Maa ngi koy bëgg a taxawal. Bokk na ci samay projet, moom ak livre bi ñu bëgg bind. Waaw, boobu projet la.
Yaa ngi ci projet livre?
Waa, livre.
Boo bëgg a bind?
Waaw.
Ci lan?
Maam dama bëgg jël rek bépp kàddu boo xam ne mës na jaar ci samay chanson, ma bind ko, ñu def ko livre, proposé ko gouverneur, ministère de la
De l'éducation.
Ministère de l'éducation. Ñu xool ba xam ndax mën na jàll. Ndax pour man, ay élèves nga xamal leen ne ku bëgg a am am da ngay doylu, nangu liggéey. Élève boobu bu jàppee loolu ci xelam, mën na doon quelqu'un ëllëg.
Proverbe la.
Ëllëg bu gëmee liggéey, ëllëg lu mu mënti doon, yóbbaale doylu day defar réew te du yàq.
Tout à fait.
Élève boo ko teelee xamal ne boo bëggee sa dund féex bul iñaan, teel nga ko dimbali. Élève boo ko teelee xamal ne boo bëggee Yàlla di la suturaal bul yàq der, kooku dimbali nga ko.
Yaa ngi koy moytuloo.
Élève teel boo ko teelee xamal ne noflaay amu fii, loo mënti def di nga sonn, nga baax nga bon, kon baaxal. Kon yooyu yëpp, élève boo ko teelee xamal ne sa wërsëg kenn mënu ko jël, moo tax kalmewul, kooku mun nga ko ak yeneen ak yeneen ak yeneen loo xam ne chanson yëpp am na ay bagages. Ñu du nekk sax pour élèves yi rek, même mag ñi. Incha Allah on va Mën nañ ko.
Mën nañ ko lire. C'est exceptionnel, DJ Kals. Mais am na aussi benn affaire boo xamante ne j'aimerais que mu partager ko ak les auditeurs de voilà RFM. Donc premier anniversaire u Ndiogou Afia. Donc daf ko décidé woon pour defee ko place de l'Obélisque. Donc il a vu Mao Cissé. Donc après ba nga ñëwee gisante nga ak Ndiaga Ndour. Donc histoire boobu bëgg naa aussi nga expliquer les
Boy bi daf ma jaaxal quoi.
Premier anniversaire bi.
Mais may nuyu bu baax a baax sama jigéen, ah, tout borom Ndar, yaayu Afia. Moom it maa ngi gis message am. Waaw, wax na dëgg, 2015 boobu laay Jóob mii mook Mao Cissé.
Laay li mu fekkee dafa bëri.
Sonn nañ ci loo xam ne, ah, sonn nañ ci boobu. Dëgg la, l'Obélisque lañ ko waroon defee. Bon, ma dem TFM pour ñu may ma publicité. Moo tax ku fonkul say waajur da ngay daanu.
Wallaay dëgg la.
Boobu sama pap mi ngi dund.
Ndeysaan.
Ma wax ko ko, mu ne ma demal, ma ne ko ñaanal ma, mu ne ma Yàlla na nga fa am lu kawe sa njort.
Jot wallaahi.
Ma ñëw, ñu wan ma madame Ba. Boobu madame Ndiaye la woon, ñu naan ko léegi madame Ba. Ndeysaan, Bouba Ndour ñëw ne ko lu mu bëgg a defal ko. Ma ne nañ ma publicité waneel ma ko. Ndeysaan, ñu kii Njaga ñëw woo ma, ma wax ko ko, mu ne ma pourquoi pas nga jël salle.
Ma ne ko man yoruma dara, Njaga moo ma fayal saal.
Ndeysaan, ñu engagé salle ba.
Ñu jël saal bi, mu ne def leen ko entrée libre ndax mu fees, ndax lii musu fi am, pour ngeen bañ a daanu. Ma ne Maawo ak Laay Jóob, man damay def sur entrée ndax mu am valeur, ndax mooy bëgg bi rek.
Dëgg la.
Gëm-gëm.
Man dama bëgg sikar jóg ci kaw nag.
Et puis valoriser li nga yor.
Valoriser ko. Jour boobu, je me rappelle bi ma ñëwee Sorano, dugg si ñuul ku ko jeex tàkk. Laay non Maawo dane ma way mais yow Afia yaa ngi ñuul jeex, lan la? Ma ne ko lekkuma suba ba tey. Mu ne nañ ko jëndal gaaw benn kii mu lekk hamburger xaw ma. Laay Jóob ne ko loolu xaju fii.
Na yegg.
Ñi ngi naan sax saal bi est-ce que duñ ko tëj.
Waaw, ndeysaan.
Fii fees na dell.
Ndeysaan.
Ma ñëw ñu tàmbali.
Ndeysaan.
Mais loolu yëpp sëñ Afia mu sëñ Fallou joxoon ma ci permission. Moo tax kilifa am solo.
Dafa am solo.
Nit da ngay am kilifa. Beneen bi aussi mooy parents yi ñaan ci, soppe yi ñëw jàpp ci ba mu réussir. Sutura Yàlla dugg ci. Barki maam Cheikh Fall.
Donc publicité bi voilà, demal.
Voilà, alors léegi Issa, Dama leen di dog tuuti parce que waxtaan wi bëri nañu ci bëgg a bokk. Ñii ñi ngi yónnee ay message depuis tout à l'heure, ñenn ñi ñi ngi am naa ci sax kenn koo xam ne surprise la ci waxtaan wi. Ndiogu dañuy jokkoo ak moom ci téléphone bi, muy Serigne Modou Mbacké. Mi ngi ak ñun ci téléphone bi. Sëñ bi Mbacké, ñi ngi lay ziar.
Waaw, sëñ Kalsu, ñu ngi lay dolli ziar bu baax a baax.
Ñi ngi am mbégte bu baax a baax a baax jokkoo ak yow ci waxtaan wi nga xam ne tey dalal nañu nag kenn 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 ci yow.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan, ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di ziar, di ziar waa RFM yëpp.
Jërëjëf.
Di ziar ñi ñuy déglu ñëpp. Di ziar président Youssou, di ko ñaanal waajur yi ñàkk, suñ borom dolli ko yërmande.
Amin, amin, amin Mbacke.
Yokk leeram, taas ñu ci barkeem.
Amin.
Barke Cheikhul Khadim.
Amin. Amin, amin, amin Mbacke.
Waa Kalsu, yaa ngi dalal koo xam ne nag moom sama diggante moom, yaakaar naa xam Njóogu rek, xam sëñ Modou Mbacke Daaru Salaam.
Ndeysaan.
Xam diggante moom lu yàgg la.
Wallahi dëgg la Mbacke.
Waaw, kooku doomu sëñ Afia la.
Ndeysaan.
Waaw, doomu sëñ Afia la. Ci lu ma fekke maak moom ba diwaanu Galas yàgg na.
Dëgg la.
Boobaa yi tout tànk lañu. Lu gën a yàgg loolu ànd nañ ko. Waaye muy xale bu am jom.
Dëgg la Mbacke.
Ku am yërmande.
Jërëjëf.
Ku gëm liggéey. Waaye am ngërëmul yaayam nag.
Ndeysaan.
Mbàkke, yow da ngaa baax yow sëñ bi, mooy li ma la wax démb, yow Mbàkke nante nga.
Waaw.
Sëñ bi nante la.
Jërëjëf, jërëjëf.
Sëñ Modou dafa am yërmande kii.
Ndeysaan.
Waaw, boo amul, boo nekkul nit tax doo ko bàyyi xel.
Ndeysaan.
Te loolu lu yéeme la.
Ndeysaan.
Sëñ Modou Mbàkke nante la, moom xam na ne ndimbal ak yërmande rek baax.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Jërëjëf Balaye sax, moo tax ñëpp bëgg ko.
Dëgg la, dëgg la. Waaw, Kalsu, kooku.
Waaw.
Njóogu Afiya moomu.
Jërëjëf.
Lii mu am tey, da ko liggéeyal boppam.
Jërëjëf, macha Allah.
Ndax waajuram mu jigéen di soxna Ami Collé Mbay, maa ngi koy nuyu di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, yaay ju baax moom.
Amin, amin.
Ku yilif njabootam te itam yërëm njabootam. Waaye Njóogu yërëm yaayam. Koo xam ne yaa ngi daan jaayal sa yaay ndox à l'époque, di wër fu ne di ko jaayal ndox ba tey jii.
Ah. Kalsa, maytul maytul maytul, émission bi yàqu.
Waaw, lii
Sëñ bi mi ngi may gaañ.
Lii mu am tey, da ko liggéey.
Ndeysaan. Dëgg la.
Waaye nag, waaye diggante mag wasila muy sëñ Afiya, ma xam ci lu wér.
Ndeysaan.
Sëñ Afiya da koy wax baat bu am solo, mu koy mi ngi koy wax démb rek: ku lay sagal dee ko sagal.
Ndeysaan.
Te Njóogu danga maa sagal.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Maa ngi fàttaliku Touba xayra bi rek.
Ndeysaan.
Bi mu ko génnee,
Ah.
sëñ bi man ca dëgg danaa ko fekki. Sëriñ bi taal yor seere bi, maa ngi ci kanam sëñ bi. Dawal Sëñ Afiya.
Dëgg la de. Ndeysaan.
Saa yu seere bi jeexee, am na soxna, mën naa tudd turam sax, soxna Ndey Sey, naa ko sëriñ, sëriñ, sëriñ rek ko daan wax na ko sëriñ doo tegaat seere bi boobu maa ngi ci kanam, sëñ baa ngi dawal.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Sëñ bi ne ko ndax déglu nga texte bi li Njóogu wax?
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Li ma Njóogu way, ndax dégg nga ko? Mu ne ko waa sëriñ, maa ngi koy dégg. Mu ne ko texte bi daa bari mbóot.
Ndeysaan.
Waaye dana ci àgg foo xamee ni que moom sax du ko xam.
Leer na de.
Jërëjëf.
Booba maa ngi ci oto bi, booba maa ngi ci oto bi.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf.
Waaw, maa ngi nuyu waa RFM yëpp, di leen ziar.
Jërëjëf.
Di ziar Abdoulaye Diop, sama xarit la moom.
Jërëjëf, jërëjëf, macha Allah.
Njóogu, Yàlla na ko Yàlla fal cat.
Amin, amin.
Amin Mbacke.
Amin.
Yàlla nañ ko dégg international ak saal yi gën a mag mu fay tëgg.
Amin, amin.
Amin waay.
Amin, amin, amin.
Di ziar bu baax waa Gawar Manek, waa ñëpp.
Jërëjëf.
Jërëjëf Kalsu, kontaan naa.
Macha Allah, kontaan nañ bu baax, jërëjëf.
Oh, sëñ Modou xaw naa yàq émission bi de.
Waaw, gis nga moom, xam nga.
Moom daa xam.
Mënu woon ñàkk, voilà, dafa xam.
Moom dafa baax, dafa baax. Maa ngi koy sant ci woote bi ak sagal gi.
Ndeysaan.
Di ko gën a jàpp li mu def ndawul ci man, rëy na lool.
Ndeysaan.
Waaw, sori na ci man, maa ngi koy bëggee.
Jërëjëf.
Nii sama gars yi waa Pikine, ñoom Xaadim Dramé. Ah, waa kër sëñ Afia yëpp maa ngi leen di bëggee, ak waa Medina ak fépp fu taal bi sëñ Afia nekk, maa ngi lay ziar.
Alors Ndiogou, ma ñëw ci beneen aspect, muy aspect production bi. C'est-à-dire que man j'ai eu la chance, defe naa ci Serigne Touba rek bi muy génn, parce que man maa defoon voix off bi. Ma gis moyens yi ngay def ci booy génnee sa production en termes de vidéo, en termes de son, da ngay dugg studio comme ni ko artistes yi di defee. Nga ci def ay moyens. Loolu aussi lan moo lay motiver nga koy def? Parce que souvent lu ñu daan gis loolu daawul faral di bari ci waykat yi def chant religieux. D'habitude ci yeneen xeetu musique yi lañ ko doon gis, mais yow da ngay jël ay moyens ba pare jël ay professionnels liggéey loo leen ci sa production.
Waaw, xam nga mooy li ma la wax rek, mooy bëgg bi. Ndax tey man li may investir ci bagage yi, maanaam lu mu mënti toll jaral na ma ko, Issa, jaral na ma ko. Bon, c'est malheureux nag, retour yi yombul. Moo tax ministre de la culture bu bees bi, ñi ngi am yaakaar ne dinañ mën a jàkkaarloog moom. Ministre de la culture bu bees bi, ndax ministre de la culture yi fi jot a jaar yëpp, jotuñu am chance su gisee ak ñoom.
Mais lu tax?
Waaw, bon, parce que xam nga tamit, bon, léeg-léeg boo waxee liggéey bi dëgg sax day compliqué, parce que ku ci nekk day am famille ba dem nañ, loolu garaawul. Mais ki fi bees, man Ndiogou Afia maa ngi koy lancer message. Na ubbi bunt yi, ñu toog ak moom waxtaan. Parce que nag est-ce que xam nga ne chanteur religieux ñoo ëpp ci Sénégal que yeneen domaine chanteur?
Ah bon?
Maa la ko wax tey.
Noo defee xayma bi?
Chaque nuit, duggal ci koñ yi nga wër, di nga gis ay cant yoo xam ne bu ci nekk, lu mu dee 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 mën na def 500 personnes bu ndawee ba ndaw. Te ci biir 500 personnes yi, jàppal ne lu mu dee dee am na fa 100 boy yoo xam ne ay sikarkat lañ.
Dëgg la.
Te par koñ lay doon, doon par quartier, doon par région, doon ci Sénégal gi yëpp. Ñii ay Laayeen, ñii ay Tiijaan, ñii ay Xaadir, ñii ay Ñaseen, ñii ay Murit, ñii ay nangam nangam. Mais mu nekk domaine boo xam ne xëy na dafa
Secteur bu nekk di développé la en même temps.
Dafa ni muy développé dafa Mais gars dañ leen war a bàyyi xel, dañ leen war a bàyyi xel ba pare bu maam buñ leen valoriser ñu def lu, est-ce que xam nga ne.
ëpp. Gaaw, dëgg la. Parce que xam nga yéen ñi koy jiite par exemple, bu ñu leen xoolee rek, tey boo gisee benn jàngkat di nga gis au moins benn 10 personnes yu nekk ci ginnaawam.
Da koy ëpp sax.
Da koy ëpp. Est-ce que yéen aussi yéen a ngi jouer seen rôle ci loolu?
Mais bu baax, par exemple man boo xoolee ministre de la culture yi fi jot a jaar yëpp, yàgg naa wut bunt pour ñu approcher leen, day compliqué. Bon, li ñu mën mooy imaginer nga yor, boo xoolee équipe bi ne ci ginnaaw Ndiogou Afia yëpp, boo boolee groupe bi, staff bi, technicien yeeg yëpp, lu mu dee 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 mat nañ 50 personnes. 50 personnes ñoom ñëpp nga am loo leen war a fay, di leen fay pendant des années, te macha Allah kenn mësagul xëy suba ñëw ne man de fayeekuma mois bi wala fayeekuma loolu.
Loolu Entreprise la de.
Voilà, mais amoo ay jàppale, amoo ay, xam nga xëy na di nga am say gaayen. May profité sant sama xarit ku ci mel ni Alaaji Soxna, Alaaji Soxna Baye Fall. Alaaji, maa ngi lay ziar, di la sant, di la gërëm, di la ñaanal yokk ba yëg ko, El Hadj. Yàlla nga yokk ba yëg ko.
Li ngay wax ni Li ngay wax ni suñu benn, sama benn papa mu ngi koy confirmer, Serigne Mbacke Ndiaye.
ak ñi ciy jàpp ñëpp. Non, kooku moom.
Waaw, mi ngi nii.
Kooku sama père la.
Mi ngi nii di ko confirmer.
Sëñ Mbacke.
Ah, jot naa aussi Message u sama papa Mara Dieng.
Sama père la. Eh, Tos Mara.
Nee na Ndiogou Afia xale bu yaru.
Waaw, moom dama koo sonal moom.
Mara Dieng mi ngi nee na xale bu yaru.
Moo takkagul ñaare.
Bàyyil père.
Tos sëñ Mbacke moom dégg naa léegi am na ñeenti jabar. Ah, ñoom ñoo tànn tontoo Youssou de. Youssou puusul paasul.
Fi nga dugg noonu moom duma la gunge. Fi nga dugg noonu duma fa dugg, dama lay bàyyi nga dem.
Tos sëñ Mbacke.
Bëgg naa ñëw ci kanam, surtout ci projet yi. Parce que ni nga koy defee nii, dégg naa yéene bu mel noonu nga am au niveau international.
Waaw.
Te bitim réew aussi li ñu lay laajte bëri na, Ndiogou.
Waaw, au niveau international aussi am nañ fa ay soppe yu bari. May sant suma tonton Youssou Ndour, moo ma njëkk a yóbbu bitim réew.
Ndeysaan.
Bu ma tegee sama tànk biir Belgique moo tax. Bu ma duggee États-Unis moom moo tax.
Ndeysaan.
Kon maa ngi koy bëggee bu baax. Bon, sur le plan international nag, ñu bari Da leen di jaaxal Ndiogou Afia boobu ba tey. Duñ gisuñ ko Italie, gisuñ ko France, gisuñ ko fii fii. Yàlla xam na ne chaque année wala chaque quelques mois, gars yi taxaw ne Ndiogou Afia ñëwal. Mais man nee naa leen bu may demati bitim réew, damay ànd ak gars yi. Su groupe bi yëpp mënul demit, ñu xool nombre bu ma mën a àndal. Mais man, xam nga, man rek en tant que artiste.
Effectivement.
Yàlla may na ma possibilité. Chaque jour ma dem bitim réew.
Mais da ngay bëgg a yóbbu équipe.
Chaque jour, ndax artiste la. Sañoo ñaan visa ñu bañ.
Dëgg la.
Artiste ak journaliste ak yooyu, boo ñaanee visa dañ lay jox. Mais man bugguma di fi bàyyi gars yi, dama bëgg a ànd ak gars yi. Bon, léegi nag, macha Allah, am nañ yaakaar.
Maanaam yow li ngay def fii Sénégal, moom nga bëgg a jël au complet, yóbbul leen ko bitim réew.
Waaw. Yow Même bu ñëpp mënagul dem ci premier temps yi, ñuy dem ak nànk-nànk ba liggéey bi yaatu fa, ñëpp mën a di dem. Mais am nañ ci yaakaar, macha Allah, ne ren am na ci yoo xam ne am nañ yaakaar ne Waaw, ma ciy profité nag di sant, non, du ma wax sa balaa cat di ci dugg, moom xam na boppam.
Ni dañ ko def.
Ah, xam na boppam ba ci kanam.
Léegi dama bëgg ñu jël benn rek. Ah, beneen auditeur ci téléphone bi.
Acca.
Rapidement ñu doog a yeggali.
Acca.
Am na kenn ku nekk ci ligne bi, nee ko allo Ndiogou.
Bismillah.
Allo.
Waa, ñu ngi ziar, allo.
Ndiogou Afia, man la Ndeye Diaw bu Faas, chéri Papa Ngom.
Eh, sëriñu Papa Ngom waay.
Ah waaw, suñu rakk ju baax ji. Yow nag jàmm rek la yéene, macha Allah.
Ndeysaan.
Waaw, yow daal yàlla na nga dund ba ñu lay dégg fu sore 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 sore, ngay def ay tournée. Tout vraiment ñoo dëkkandoo Faas, nga baax loolu, amoo benn problème. Respecté ñëpp nag, mag ñëpp nga respecté Faas, amoo façon doo.
Non, yow moom suñu féete nga kalse kii sama benn grand.
Waaw.
Pape Ngom, États-Unis la ne.
Waaw.
Sama grand frère la, kii mooy jabaram.
Ndeysaan.
Mais gel bi rek lay topp.
Ndeysaan.
Ci moom la jébbalu, daf ko miir ba nga xam ne sawaay xolal.
Badou.
Non.
Macha Allah, soxna si.
Mais waaw, moom daal Ndiogou daal jàmm rek lañ koy ñaan.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Amiin.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla ko Yàlla def.
Amiin, barke Ndey Jaw.
Waaw, macha Allah.
Doo lay Cheikhul Khadim.
Ndey Jaw rek.
Jërëjëf.
Afia rek.
Maa ngi lay bëggee waaye Ndey Jaw, yow it sa woote bi rëy na ci man trop.
Ndeysaan.
Moom sama jabaru grand la.
Ndeysaan.
Mais daf ma bëgg.
Ndeysaan.
Ubbi xolam, bari yërmande.
Ndeysaan.
Grand bi bu ñëwee, gars yi yëpp Baay Faal yi fa la ñuy ndekkee, di fa añee, di fa reeree, di ruube kër gi.
Ndeysaan.
Waaw.
Macha Allah.
Imaginel ñu fekk la sa biir kër.
Waaw.
Di weranteeg yow, di la wax lu la naqari, ngay xuloo ba heure bu ñu neex ñu lekk ba suu dem ñibbi.
Ku ne dem ñibbi. Jërëjëf soxna si, ñu ngi lay gërëm.
Way ñu ngi koy bëggee Ndeye Diaw.
Yal na Yàlla dëgëral seen taxawaay yéen aussi. Voilà, dëkkandoo dafa neex.
Mais may nuyu waa bitim réew, ñu ngi ñuy seetaan.
Ñu ngi ñuy seetaan.
Waa Istanbul, ñoom Arona.
Ndeysaan.
Ak sëñ Sidi Fall, ñoom it waa bitim réew lañ.
Voilà, macha Allah.
Di bëggee waa Espagne, Italie, ñëpp.
Jërëjëf. Ñu ngi
Mais nuyu sama benn koo xam ne dafa bokk ci man.
Waaw.
Moom xam na ko, man xam naa, sànq nee naa ko naa la tudd en parabole. Da ciy jàpp.
Ndeysaan.
Mi ngi ciy jàpp guddi ak bëccëg.
Bëccëg, ndeysaan.
Maa ngi koy ñaanal bëgg fàllu boobu.
Koy Macha Allah.
Ca kaw ca kanam.
Issa, Ñu dellu si waat ci question yi.
Acca.
Waaw.
Parce que vous admirez l'intelligence ou bien xaw ma nan laa ko mën a tuddee.
Waaw.
Donc Ndiogou Afia, boo jëlee exemple, boo koy différencier ak yeneen sikarkat yi, boo xoolee niveau d'intellectuel bi, dafa mel ni day jouer à chaque fois ci communication. Benn communication boo xamante ne tey boo communiquer, ku la gis day daan am na licence. Communication bi da ngeen koy jàng.
Waaw, bon, léegi xam nga man nag dama am équipe, dama am famille. Dama am famille boo xam ne damay bëgg saa su ne rek, Issa, nga may booleeg ñoom. Nga boole mag ñoom rek. Di joxe exemple bi ci ñeneen. Mooy beneen équipe. Ndax dama am équipe. Muy sikarkat yi ak jàngkat yi.
Équipe ngeen formé.
Ak centre religieux yi. Waaw. Ñoom ñooy sama équipe. Waaw.
Dinañ ci ñëw ci kanam.
Ñoom kon boo nee Boo nee lu tax nga kii leen di ndax di intellectuel, du ma kontaan.
Waaw.
Ñooy samay famille, ñoom laa bokkal, ñoo bokk entreprise. Entreprise bi bu tëjee, ñun ñëppay kii. Maa ngi leen di bëggee képp kuy nabien. Moo tax bëgguma sax def émission di tudd turu kenn ci ñoom, ndax ñoom ñëpp ma bëgg.
Famille la.
Ñooy sama famille. Man ak ñoom ñoo bokk fi ñu nekk. Foofu bu tawee ñooy bokk tooy, bu naajee ñooy bokk mu tàng, bu keree ñoo koy bokk.
Tout à fait.
Waaw, kon yàlla neen Yàlla jàppale. Bon, côté wax bi, intelligence bi, intellectuel bi ngi ciy sentir. Pour man jafe na, jafewul. Jafe na ndax wax, communication métier la. Dafa am ñu ko jàng ba am ci diplôme, te man jànguma ko.
Effectivement.
Mais mën na yomb ci benn côté, mooy Su fekkee ne yow dogu nga. Dogu nga jàpp ne man lu baax rek laa war di wax.
Tout à fait.
Mën na yomb.
Am na solo parce que yaayam prof anglais la woon nag di Kals.
Macha Allah.
Waaw.
Est-ce que doo ko la est-ce que doo ko làkk anglais?
Est-ce que jël na ci anglais bi?
Booy Issa jaaxal na ma.
Moom mi fekk gaay yor gànnaay, mu jël ko jox leen ay laxasaay, naan leen deleen liggéeyal Sëriñ Tuuba mi am payoor, sangu baay murid mbay saadix bi, Sëriñ Fallu moo lay fay. Sëriñ bi ñaanal ñu, sëriñ bi ñaanal ñu, Cheikh Abdou Karim Mbacké makarimal axlaaq.
Mais Kals, mu am aussi sama benn grand bu baax bu dëkk fii ci koñ bi.
Amiin.
Waaw.
Muy colonel Malick Mbaye.
Waaw.
Di un colonel à la douane.
Waaw.
Maa ngi koy bëggee di seedeel waa Médina rue 1 ba 45. Colonel Malick ku may jàppale la.
Macha Allah.
Te li ci gën a daw yaram, daf may jàppale ba pare ne ma booy Médina dafa war a am jom, booy Médina dafa war a bëgg lu baax. Grand la boo xam ne ku mu gis ngay doom Médina di bëgg lu baax, da lay jàppale.
Da lay motiver. Da lay motiver. Da lay motiver.
Grand Malick maa ngi koy bëggee bu baax.
Macha Allah. Alors dama bëgg ñu ñëw nag léegi ci projet yi. À quand le prochain album wala les projets yi nga xam ne moo war a ñëw? C'est vrai que moment yi ñu nekk nii, xam naa ni compliqué na ci yow. Ndax programme yi bëri na. Barki démb rek maa ngi lay seen Saint-Louis. Defe naa yaa ngi woon Mbour xaw ma.
Tey mooy Mbour, démb Médina la woon.
Tey nga dem Mbour. Yaa ngi woon Médina. Yaa ngi tey démb la woon Médina.
Démb la woon Médina, tey lañ jëm Mbour.
Tey lañ jëm Mbour. Bu weesoo Fay bu Mbour nga jëm.
Mbour ginnaaw stade Caroline Faye bi. Waaw.
Lan mooy projet yi après lii yëpp bu ñu génnee ci koor gi?
Waaw, projet yi xam naa ne staff bi ak ménager bi, comme que feuille de route la.
Waaw.
Feuille, parce que ñun dañoo am chance su teg benn feuille de route boo xam ne ñi ngi ko teg, defe naa ñu ngi ko bind depuis 2000.
Mais professionnalisme bi nga àndal nii, doo ci wàll ñeneen ñi?
Dégg
Loolu laay wax léegi
Mais
non, ñi
mu way contraire.
dimbalil gars yi.
ngi ko bind, ñi ngi ko bind, ñi ngi ko bind.
Mais doo dimbali gars yi?
Non, ñi ngi ko bind depuis ci période Covid bi, sortie Covid bi juste.
Waaw.
Dañu bind benn feuille de route ba 2035 incha allah.
Waaw. Ndeysaan, 2035.
Projet la.
Incha allah.
Waaw.
Maanaam sañuñ ci waaxu, sañuñ ci wàññi.
Dañ koy topp rek.
Dañ koy topp calmement, ndax affaire bi du course de vitesse, course de fond la.
Ah là là. Ndeysaan.
Léegi nii màggal gi génne woon nañ album découverte, wax ci mag ñi tuuti, muy Daaru Salaam.
Waaw. Waaw.
Am nañ ay kër Afiya bi ngay gis.
Live performance.
Boobu bind bu yàgg la. Am na yeneen projet yu war a génn yoo xam ne sax affaire u mbedd la. Yooyu tamit léegi mu ñëw. Livre bi ma la wax ñi ngi ci.
Ndeysaan.
Ah, tournée yi ñi ngi ci.
Ci li nga waaw. Waaw.
Ah bon, buñ ci toll rek dañuy génnee feuille bi.
Waaw, rek joxe.
Ne instant yi single moo war a génn, album moo war a génn, clip moo war a génn, Kër Afiya moo war a génn, nangam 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 nangam.
Ñu ne ci. Macha Allah.
Voilà.
Bëgg naa la laaj également ci balaa loolu am na sama benn mbokk bu lay nuyu, Muntaga. Moom Baye Daaru la, da lay bëggee bu wér.
Waaye maa ngi koy bëggee Muntada.
Ah, Muntaga, Muntaga.
Muntaga.
Waaw.
Maa ngi koy nuyu, di nuyu Baye Daaru yëpp.
Mi ngi Sebi Xutaan.
Sébi Xotaan.
Mais mi ngi lay bëggee bu baax a baax a baax.
Maa ngi koy bëggee, di bëggee waa Sébi Xotaan yëpp.
Voilà, moom mi ngi déglu.
Di nuyu itam Mourtala bu Ndar.
Ndeysaan.
Nga ne Sébi Xotaan, sama xel dem ci prisonniers yi fa ne tamit.
Waaw, waaw, ndeysaan.
Ah, képp ku caabi féete ginnaaw rek, 100 mètres, Camp Pénal ak Rufisque ak
Ndeysaan, ndeysaan.
Sébi Xotaan ak fépp daal, yàlla na leen Yàlla génnee waay.
Ndeysaan. Ñu ngi leen di béggee kon Mountaga, ñu ngi lay ziar bu wér.
Ñu ngi leen di bëggee waay Muntaga, jaajëf.
Waaw, kontaan ci yow Taga Consulting. Mais bëgg naa la laaj également sa diggante ci ñaari jëmm yi. Sa diggante ak Youssou Ndour, parce que li nga koy tudd dafa bëri. Moom aussi gis nañ ni sa carrière jàpp na ci, jot na sax yëkkati ay témoignages ci festival Ya Salaam bi daan am, wax ci yow sa diggante.
Waa Youssou ndijaay la, sama ndijaay la avant tout. Waaye nag côté ndijaay bi moom daf ma ci mës a dimbali, ndax dafa ñëw benn jour TFM, xam nga day jékki-jékki rek ne tëll moom. Mu ne tëll, fekk jour boobu ma nekk fa. Bon, ñu mu ne ma kaan ñu dox ci biir télé bi nangam nangam. Ma koy bëgg a expliquer Njaga, Buuba, Maawo, waa kër gi daal, ñoom ni ñuy jàppee ci samay liggéey. Mu ne ma Afia, mu ne ma jàppale wuñ la ndax li nga nekk sama ndijaay de, li nga nekk sama jarbaat de. Ma ne tekk di ko xool. Mu ne ma sa talent moo tax ñu ciy jàpp.
Est-ce que
Loolu la ma wax.
Talent bi.
macha Allah.
Talent. Beneen bi it Youssou daf ma dimbali. Dama la ciy may ñaar. Benn bi daf ma woo Sodida.
Waaw.
Boobu yàgg na.
Mu ne ma kaay ma dénk la. Ñaara am. Buzz ak liggéey. Mu ne ma bul dox ci buzz.
Mais
Mu ne buzz lu mu la may, tey bu subaa mu rees.
Ndeysaan.
Mu ne waaye liggéey, fu mu la yóbbu, kenn du la fa jële.
Ndeysaan.
Mu ne ma choisiral voie wu liggéey, bul topp buzz.
Macha Allah.
Moo tax boobu ba tey, li may génn télé ma wàññi ko, li may génn rajo ma bàyyi wàññi ko, du ma topp, damay liggéey.
Yaa ngi déglu conseil yi. Macha Allah.
Beneen bi it mooy États-Unis, ñu répété ba pare di jëm ci hôtel bi, mu bàyyi ñëpp yéeg ci oto bi dem. Mu ne ma kaay ñu dox, may dox ak moom ak Omar Gueye. Mu bàyyi Omar Gueye jiitu tuuti, mu doxee ak man hôtel ba, fi ñu doon répété ba hôtel ba. Wax na ma lu bari ci àdduna loo xam ne du ma ko mën a wax, waaye mun naa ciy jël saa su ne di ko doxee.
Ndeysaan.
Kon maa ngi koy bëggee bu
Am nga sens bu rëy.
Macha Allah.
bu baax a baax a baax a baax.
Ndiogu, kontaan nañu, waxtaan ak yow nag du doy. Mënoon nañ ko def ba 13h, macha Allah, parce que waxtaan ak yow dafa neex.
Maa gën a bëgg. Non, kon day gudd. Non, kon day sori.
Mais kontaan nañu lool, am nañu mbégte bu yaatu sax.
Mais fii
Bi ma nee dama lay dalal, jot naa ay message yu bëri comme ni ma ko waxee depuis tout à l'heure. Moo xam ñi ne ci kër gi ak ñi fi nekkul yëpp. Kontaan ci yow ak sa jëmm, ndax yow da nga bokk ci groupe Futurs Médias, wax nga ko, firndeel na ko léegi ci sa diggante ak Youssou Issa. Merci beaucoup yow it ci jotaay bi ak li nga andi yëpp. Donc samedi prochain ak beneen invité. Lan ngay tëjee, Ndiogu?
Waaw, nii ñëpp rek maa ngi nuyu léegi Cheikh Mbacke, ah, KBC Tissu, di doomu ndeyu Boukounta, sama ménager, maa ngi koy sant. Sama xel dem ci Assane Global Textile, ah, ñoom Maysa, sant Yàlla boutique, di bëggee waat Assane Global Textile ak suñu tailleur yi ñuy jàpp ci liggéey bi yëpp. Ak Maysa moom ay xewam sax maa koy tëgg.
Tudd nga ku baax, may sa sant Yàlla. Ndeysaan, Maysa.
Ba ci ngénteem maa ko sigar.
Ku baax. Waaw, ku baax.
Ah, nuyu suñu médecin yi.
Ndeysaan.
Ñoom laayeen bi ak ñi nga xam ne sunu médecin, ah, ORL ñi nga xam ne ñooy gérer aussi wàllum baat beeg lépp, ak di nuyu tamit Sakho. Sakho ak soxnaam ñi nga xam ne lépp lu jëm ci sunu wàllum der ak yëpp ñoo koy gérer ba ñuy mën a nekk en bonne santé. Di bëggee staff bi.
Jaajëf.
Bëggee groupe bi.
Jaajëf.
Bëggee soppe yi.
Jaajëf.
Bëggee waa réew mi.
Mais bëgg ci yow.
Mais nag di wax ne dëkk bi na ñëpp jóg ñu jàpp ci ngir mu dox.
Ndeysaan.
Jomaay, président Diomaye Faye munu ko doxal moom rek. Premier ministre Ousmane Sonko munu ko doxal moom rek.
Na ci ñëpp jàpp.
Macky Sall munu ko woon doxal moom rek.
Na ci ñëpp Na ci ñëpp
Ablaye Wade noonu. Ñii ñëw noonu, na si ñëpp jàpp. Maa ngi rêvé sax gis Abdou Diouf, Ablaye Wade, Macky, ñoom ñëpp ñu ñëw génnee ay dossier, génnee ay carnet d'adresse jox ko ñoom Jomaay. Maa ngi rêvé aussi ñoom Jomaay ëllëg bu ñu demee ba ñeneen di ñëw, ñu defal leen noonu. Maa ngi rêvé opposition ñëw ànd ak pouvoir, ñëpp ñu àndandoo Defar réew mi, réew mi yokk.
doon benn.
Lépp lu dëng ci waxtaan bi ci man la.
Jërëjëf.
Lu fi jub.
Soppi nga ñu Bamba, raw nga maas.
Waaw.
Jërëjëf Ndiogu.
Waaw, lu fi jub ma sante ko Serigne Afia mu Sëñ Fallou.
Jaajëf.
Li ma daan tëjee laay tëjee ba tey. Waaw, jeudi bi ñu ngi fii rue 13. Non, jeudi bi le 13 ñu ngi fii rue 7. Jeudi le 13 bi ñu ngi rue 7 angle Corniche.
Incha Allah.
Fii nii.
Jaajëf.
Lépp lu fi dëng ci man la.
Jaajëf.
Li ma daan tëjee laay tëjee.
Jërëjëf.
Mooy fonk waajur.
Jërëjëf.
Ku amul ngërëmal waajur amoo dara.
Jërëjëf.
Afia.
Merci beaucoup.
Afia.
Jërëjëf, kontaan nañ ci yow. Merci beaucoup Issa, à samedi prochain incha Allah.
Voilà, merci beaucoup.
Voilà, temps bi moo ñu xoj.
Waaw.
On se donne rendez-vous samedi prochain.
Tout à fait, Inch'Allah.
Jaajëf.
Merci.
Allez, merci beaucoup, ça a été un plaisir de vous servir. On se donne rendez-vous inchallah samedi prochain. Léegi léegi xibaar yi, le journal avec la rédaction. Di gërëm bu baax monsieur Diouf, mais grand, maa ngi kontaan ci yow bu baax a baax, monsieur Diop UNICEF. Merci beaucoup, kontaan ci yow, di la béggee. Waaw Ndiog, waaw.
Kalse ba baal ma, Doudou Afia sama bras droit mi ngi ma naan mais joxe woon numéro contact bi.
Waa, joxe ko.
Numéro ménager bi pour ku bëgg a jot ak Ndiogu Afia.
Joxe ko.
77. 886.
Waaw.
44 14.
77.
77 886 44 14.
Waaw.
Wala 78 682 40 70. Bu dee chaîne YouTube bi, Ndiogu Afia.
Afia rek.
Afia rek.
Jërëjëf, jaa ngeen jëf gars yi, à samedi prochain. Merci monsieur Diop bu UNICEF grand, maa ngi lay béggee, ah, di la souhaiter également un très bon mois de Ramadan ainsi que toute la famille. Kontaan ci yow, bi ma gisee sa message léegi dama bég. Merci beaucoup les gars, et puis léegi léegi la rédaction pour le journal.
Fu Union européenne ak Sénégal ànd di liggéey.
Sylvie ak Mika daje ànd gagné.
Formatrice la fii ci Podor. Li ma yitteel mooy.